Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey ñu ngi fii ci Touba. Xam ngeen ci xew-xew bi nga xam ne moo xewoon fan yi, muy Serigne Dame Atta Mbacké ibnu Serigne Ibrahima ibnu Khadim Rasoul wàccoon liggéey. Kii ñu taxawal nag di Cobaan, di pharmacie bi nga xam ne moo nekk fii ci 28. Ku nekk yaakaar naa ku miinoon sëñ bi rek miinoon nga ko. Gis ngeen calendrier yi nga xam ne da ko daan defar. Man mii maa ngi fàttaliku boo nga ko fay indi, man ca la dindi jox ma ne ma yi ma Cobaan jox ci laa lay jox. Ku nekk xamoon sa digganteeg sëriñ bi. Lan nga nu mën a fàttali ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne moo fi bàyyi ko Cobaan, ginnaaw buñ la ko jaalee ba noppi?
Jërëjëf. Wax ci sëñ Daam Abdourahman ibnu Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Cheikhul Khadim dina nekk lu yomb ci man comme dina nekk lu jafe ci man. Lu tax mu yomb ci man? Daf maa mayoon lu bari ci boppam. Li tax mu jafe ci man, lim ma may lu bari ci boppam, am na loo xam ni dese nañ koo xam ci sëñ bi. Looloo tax ma waxe ni sëñ Daam nag mën naa wax ni Yàlla moo ma booleeg moom, Cheikhul Khadim moo ma booleeg moom, parce que fi mu tolloon ci yoonu sëñ Touba di sëtu direct àqam, bokk tamit ci ñi mag ci yoon wi, ci ñi fi desoon, mu jël ma may xale bu ndaw nga xam ni ci waa këram ñi ma ci mag bëri na lool, teg ma ci wetam, doyloo ma, ma di ma laaj lu bari ci li ma Yàlla dénk muy mbiri garab, di ma ci laaj conseil, di ma ci laaj lépp, ba Yàlla dogal mu weesu loolu sax, mu nekk sama baay ci man, nekk suma xarit ci man, nekk suma sëriñ ci man. Parce que ñett yi ma lim yëpp, fépp fu taxawaay jaree taxaw rek, lam ca war a taxaw ak attitude ba mu fa war a taxawee, di bàyyi di xarit wara di sëriñ, taxaw na fa bu mu mat sëkk. Doon na faral di wax de, bu fa gan amee, bu may nuyoo ak moom dinaan Cobaan mii de xàmmee leen ko, des na tuuti ku fi ñëw di ko fi fekk, wala boo ko fi fekkul, boo toogee tuuti bu ñëwee fekk la fi. Loolu mooy na ma lam ma mayoon ci boppam. Ma doon xalaat sax ni loolu sax de dafa ëpp. Baax na képp ki nga xam ne mooy mbokkam fii ci Touba gi, ànd na fa ak man, yóbbu na ma fa, boole na ma ak moom, defal na ko, defal na ma ko ci waa kër sëñ Fallou yi, sëñ Alaaji Baara, sëñ Abo, sëñ Muntaxa, même kër seen Cheikh Daaru Rahman ba mu fi nekk, ànd neen fa ngan goo xam ni ngan gu kéemaane la woon, ku doy waar. Mën naa wax daal képp koo xam ni mbokkam nga bokk nga ak moom Serigne Touba, sëñ Daam yóbbu na ma fa, teg na ma ci ay loxoom. Te leen rek na ma daan digal, nee na ma: Abdou Aziz, loo nekk maa nga ca. Li ma lay ñaan Yàlla rek mooy nga jub, ak jub rek si naa mën a nekkee ak yow. Nekk nga suma xarit lool, mais boo defee fasaanu jub jubati, ñu commencé jub muy jubati, dina ma metti lool, sa duma la mën a taxaw na ma la war a taxawee. Donc nit bu jëlee nit xiir ko ci lu jub, Nga xam ni dem naa ba nga xam ne lépp lu may dugg, li ma ciy njëkk xalaat mooy la ma sëñ bi waxoon, ndax lu jub la wala lu jubadi lu jubadi. Ku maanu la, ku baax la, ku fonk ak njabootam la. Man xam naa ci dara. Ku ñeme ak njaboot la, ku bëgg mbokkam la. Mais nag booy dis ku bëgg sëñ Touba, boo disee sëñ Dame Atta mën nga cee yem. Man loolu xam naa ko. Doon na ma wax Abdou Aziz, dama doyloo Cheikhul Khadim Serigne Touba ci lépp. Boo disee su ma toog beeg waxatuma dematuma fenn, doyloo Serigne Touba rek la, doyloo Serigne Touba rek la. Nga xam naa ni ñun ñii di sëtam bi, ku ci nekk ci la nga war a nekk, doo dem fenn, loo soxla dina la fekk fii ci ndimbalam. Jaratul àdduna bi may def dara wala may def dara, naa toog rek nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu daal ci gàttal nekk ni loo xam ni mën naa ko wax. Am na ci loo xam ni nag mënuma ko wax, ndax doyloo gëm ma doyloo woon. Kilifa lu mu la may ci boppam rek, boo jógee ku la laaj ci moom rek nga wax ko ci moom. Xam naa ne daal ku maani la woon. Man nekk naa fii 28, gis fi ñu fi juddoo màggee fi, du ma toog naa ma yóbbu ma ci Serigne Dame, parce que mosuñu ko teg bët. Ñoo xam ne tey ji am na 40 at ci dëkk bi, ñu ngi fi ci liggéey, am seen teraanga, am seen lépp, mais dégg rek ñu ne am seen jàmm. Loolu moo lay wan ni ku jàppoon njàmburam la, ku maanu woon la woon. Xam naa ni de ñaar ñii de ñëpp mën nañ ko témoigner, muy làmmiñam wu gàtt, kenn du ko dégg ci lu mu ko war a dégg, ak tànkam bu gàtt, kenn du ko gis su foo ko war a gis. Man de defal na ma teraanga joo xam ni may tudd suma doom Daaru Salaam, mu ne ma Abdoul Aziz seetal timis bu ñuy fajar ba timis bëggee heure boo ko bëggee mu ñëw tuddal la ko. Bis boobu de ba ma àgsee suma kër Daaru Salaam, fekk fa suma kilifa, suma mbokk Daaru Salaam yi, ñoom ñëpp dañoo xaw a jaaxle, ndax ñu ci bëri nee nañ boobu mooy gis bu njëkk bu ñuy di sëñ bi ci événement àdduna yu demee noonu. Ko loolu dara waralul ko lu dul fa ma teg pour mun ma wax cofeelam ak fa ma teg ci moom. So loolu lu rëy rëy la. So loolu mu ma defal de, xam naa ne néew na lu mu ko defal ay doomi boppam, néew na lu mu ko defal ay sëtu boppam, ndax loolu moom ma ko wax ne ma ñu ci bëri de damay yónni sama rakk yi rek ñooy dem tudd, ñoom ñooy dem defi lépp. Donc so loolu defal na ma ko ay yooni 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 yoon. Ma am naa ñetti bant yoo xam ne macha Allah defal na ma ko. Ba sa mujj matagul 6 weer boobu ndeysaanam wér ji mu ngi koy dugg, def na ma indil ma xale bi ba ci suma biir néeg, ma ñëkk ci ma defal la li ma ciy def. Bu ñu xëyee suba xale yi dinañ ñëw bàmm ko. Donc ku la defal loolu mënoo ko fay. Taxawu na ma ci baatin lu wër ci man ma xam ko, taxaw na ma ci àdduna lu wër ci man ma teg ci sama bët. Donc daal li may ñaan Yàlla sunu borom, di ko ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan ci barke maamam tedd bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ko ñaan ci barke waajuram bu tedd bi Cheikh Ibrahima Mbacke. Yàlla na ko Yàlla tabbal si àdduna fi rasul, yàlla na ko Yàlla woneel ak maamam ba, wane ko woneel ko ak bàyyam yu tedd yëpp, bàkkat Cheikh Khadim. Métti na lool dem demam, mais nag dinañu wéetal, mais nag dinañ xam ni suñu dogalu borom la. Àdduna bi kenn saxu fa, li fi bàyyiwul ay waajuram, bàyyiwul fii ay magam yu ko fi jiitu woon, du ko fi bàyyi.
Mais am nañ jot si rafet ci moom. Te ni liggéeyam bii, ku dem Maqaama Ibrahima la mu defar, jumaa jëm fa tabaxal Sëñ Touba, dis dëkkuwaay na mu ko defee, fexe ba wutal waajuram am pénc, dégale fa waa kër Cheikh Ibrahima Mbacke yooyu yëpp, def fa jumaa. Sa ñu bëri de ban fa ñëwee, li ñu njëkk wax mooy sëñ bi nu mu def ba tabax lii ak discrétion bi ci am, woote wu ko, def ko leen lu ko Yàlla wër si jëlee rek mu def ko fa. Ba lii ku fa dem di nga gis ne kii am na ndimbalu sunu borom, am na ndimbalu sëñ Touba, am na ndimbalu baayam. Donc li ci ëpp ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Mbacke, sunu borom kàttanal na ko ba mu àgg fa. Ñuy ñaanal Yàlla ki ko wuutu ci xalifa bi Cheikh Ibrahima Mbacke, muy sëñ Fall, yàlla na Yàlla guddal aw fanam, yàlla na ko Yàlla may wërsëg ak wér bu mu àggalee liggéeyu magam ji sëñ Dame Abdourahmane Lo, defal ko doomam ju tedd ji toog toogaayam muy seen Cheikh Mbacke. Moom it ñu ngi koy ñaanal ñaan kooku, di ko ñaanal njaboot dem yëpp, di yeesal sama bopp kóllëre googu ci képp koo xam ne xamoon nga sëñ Dame, képp koo xam ne bokk sëñ Dame nga, képp koo xam ne amoon na nga wëllëre sëñ Dame, maa ngi lay wax que ni maa ngi yeesal suma wëllëre ci yow. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Abdou Aziz Thioban, jërëjëf. Témoignage yi am na solo. Tey li tax ñu jël leen yi, xamoon nañ sa digganteeg Serigne bi, ñun xam nañ ko baax a baax, xañ na xamuñu lépp waaye am na luñ ci xamoon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla tàbbal àjjana yi firdawsi. Waa ji nga wax it mooy li mujj, mooy kóllëre gi nga xam ne jokk nga ko ci njaboot ga, Yàlla na la ko ci Yàlla saxalal.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.